وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Su dul woon ak moom, ñun ñëpp alku nañ. Dama ne wallaahi alxuraan na tax, su dul woon ak alxuraan ñun ñëpp sanku nañ. Dama ne wallaahi alxuraan na tax, su dul woon ak alxuraan ñun ñëpp sanku nañ.
Rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi seetaan Daarul Furqaan, seetaan Daaray Kokki lañ bokk. Xam ngeen ne jotaay yu yees yi ñu amal di waajal ndajam Daaray Kokki, di jotaayu xam-xam, di seeti suñuy kilifa, suñu ay borom xam-xam yi nga xam ne daara ji moo seen delluwaay, moo seen naanukaay. Tey nag ñu ngi toog ak kenn ci ñoom, xam yitteem ci daara ji, xam pastéefam, te lépp génnul yitte lislaam ak yitte daara, muy sunu waajur di sunu sëriñ docteur Cheikh Moustapha. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ak yéen insha allahu tabaraka wa taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk yi seetaan yëpp, di leen gërëm ci taxawaay bi, yitte ji ngeen jox mbirum daara ak mbirum jàngale ak mbirum yar, te fas yéene di ko tasaare ba bokk jullit yëpp man caa jëriñu. Liggéey bu am solo la. Yal na Yàlla barkeel liggéey bi te Yàlla nangu ko.
Amin, amin.
Rawatina nag daara jooju ngeen ko jëmale, muy daaray Kokki. Nga xam ne mooy itam daara ju ñëpp bokk la, jullitu gox, jullitu Sénégal ak ñi leen wër ñoo ko bokk. Waaw, moom itam yitte ji ngeen ko jox, yal na Yàlla nangu ko, Yàlla barkeel seen yëngatu yëpp.
Amin.
Te Yàlla def ko lépp jaamu Yàlla goo xam ne sama borom dana ko nangu.
Amin, amin. Macha allah, ci nuyoo bu am solo boobu, ci kàddu yu rafet yi mu yëkkati jëmale ko ci nuyoo yi nu sell lu rafet. Docteur, tey muy waxee daara ak solo bi mu am ci àdduna, am ko ci fi mel ni suñu réew mi. Tey rek loolu ñu fàttali ci fàttali bu gàtt ci daara yi démb ak daara yi tey.
Waaw, daara day moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tënk njëriñam ci hadis bu gàtt. Ndax dafa waxoon jullit ñi neen: xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba di ko ba xam ko, di ko jàngale. Maanaam xam ko, jëfe ko, bëgg ko te di ko jàngale. Te alquran, ki toog di ko jàngale, ñëpp rafet ni njort ci moom mooy ne jàng na ko, xam na ko, bëgg na ko, gëm na ko, moo tax mu di ko jàngale, di ci yar ay nit. Te nag diine lislaam du loo ko yenu. Jàngaleeg yar moo yenu diine lislaam. Te njàngalem alxuraan nag, xëy na sax dégg biñ ko dégg xaw naa gàtt tuuti ba yemale ko ci daara. Waaye kër jullit ñëpp wala jàkkay jullit ñëpp dafa waroon a am daara. Ndax jullit bu nekk dafa am àq. Xale bu ndaw bu nekk buy jullit, buy doomu jullit, da nga am àq ci ñu jàngal la alxuraan. Lu mu gàtt gàtt nga xam ci looy taxawee ci diine. Da nekk fardu kifaayatin ci umma bi. Maanaam mooy loo xam ne il faut que am ñu ko taxaw, wala bu ko amul ñu bu ko ñëpp sàgganee, sama borom mere ñëpp. Ñëpp am bàkkaar. Mooy fardu kifaaya. Moom la ci jullit ñëpp, fenn fu nekk, jamono ju nekk, dëkk bu nekk, gox bu nekk, quartier bu nekk, war naa am ñu fa jàng ba xam diine, ba mën a taxaw diine ji. Famille bu nekk war naa am ñu jàng ba xam diine, ba mën a taxaw diine ji. Am na loo xam ne ñoo xam ne farata la, dafa am ci ñoom yem. Waaye dafa am loo xam ne nag moom jàng alxuraan ba xam ko, mokkal ko, man koo firi, jàng ba am xam-xamu diine. Famille bu nekk war naa am ay benn benn ci famille bi yoo xam ne dañu mën loolu. Dëkk bu nekk war naa am ñu taxaw loolu. Penc mu nekk war naa am ñu taxaw loolu. Réewum jullit mu nekk war naa am lu tax loolu. Ay jullit sax bu ñu nekkee ci bitim réew te am fa njaboot, war nañoo am lu taxawee loolu ba seen njaboot yooya ñu yar leen ci lislaam, jàngal leen ko. Kon loolu mooy li ñuy wax rek ci jàng alxuraan. Suñu borom waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: innahu la zikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusalun.
Moom seen teraanga la. Seen teraanga la ci àddina. Bu ngeen ko toppee, seen teraanga la ci àllaaxira. Te itam wane ne téere bi ne kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Téere bu barkeel la. Téere boo xam ne bi ku ci sax di ko jàng, di ko jàngale, ak ñi koy jàng, ak ñi leen di jàppale, ak ñi leen di aar bañ mën a jàng, ñooñ ñépp barke bu alxuraan mën naa law ba fekk leen fu ñu nekk.
Macha Allah.
Kon jullit ñi fu ñu mën a nekk rek dañoo war a yittewoo jàng alxuraan. Te itam saa buñ ko bàyyee dina ci réer.
Macha Allah.
Waaw, ndax moo yenu diire ji.
Macha Allah. Waaw. Macha Allah, ci am solo. Jullit ñi fu ñu nekk war nañoo yittewoo njàngam alxuraan ak jàngale ko, ndax buñ ko bàyyee rek mooy bàyyi diine ji. Te loolu waliyaasu billahi tabaraka wa taala. Oustaz, en tant que koo xam ni bokk na ci daara yi nga xam ni daara démb yi sos daara tey yi, fa la jàngee, di daaray Kokki. Daaray Kokki, góor Yàlla sos ko di Cheikh Ahmad Sakhir Lo. Ñu xam ko. Tey ndax mën nga ñoo fàttali daaray Kokki ak yan fondamentaux la ko góor gu sell googu defoo fa fondé woon?
Waaw, ñun daara ji xam nga moo ñu mag lu bëree bëree bëri. Daanaka am na 20 at ak lu togal ñu doog a gane àddina. Kon léegi am na loo xam ne dañ ñu koy nettali ñu mën ko
Dëgg la, waaw, xasba li la nettali.
Waaye xam nga daara ci Sénégal rek moom lu yàgg la. Ba lislaam duggee ci Sénégal ba tey daaraa ngi fi. Ñiy gëstu ci histoire dañ naan mille, am na buur bu nekkoon ca Fuuta bu ñuy wax War Jaabi. 1040 la faatu. Te booba ñu ngi doon jàngale Fuuta ci royaume bi nga xam ne moo ko jiite woon. Kon daara yàgg na Sénégal. Di dox, di dox ba ci jamono yu mujj yi, daara ji gën a mag ci yi mujjee am mooy daaray Kokki. Donte daara yu bëri na ci Sénégal, daara nag yàgg na fi. Ndax am na daara yu ko mag. Yu ci daara yu mag yi, daara yi Pire moo magoon ci daara yi nekk ci goxu wolof, déedéet, ci goxu wolof yi.
Goxu wolof yi.
Waaw, waaye boo demoon Fuuta ci lañ ak yooyu, da nga fekk daara yoo xam ne ñoo gën a yàgg loolu.
Dëgg la, bu rafet.
Léeg-léeg nag ñun bu ñuy waxtaan, xëy na gox bi nga xam ne mooy Njàmbur ak Jolof ak Kayoor ak Saalum, lu bëri ci histoire fi lañ koy bind, waaye nag Fuuta moom seen jàngu magoon na loola bu baax a baax a baax. Parce que wax naa ne 1040 déjà ñu ngi doon jàngale foofu ay daara.
1040.
Waaw, léegi loolu daanaka 20 at moo ko tee, moo ko manqué 1000 at.
Dëgg la kay.
Te loolu mooy ba buur ba gaañoo. Waaye la jiitu, buur ba doon dund, ñaata at la dund, ñaata kat lañ fa jàngale alxuraan mu doog a faatu, loolu xam nga histoire tudd ko, waaye lu yàgg lay doon.
Lu yàgg la kay.
Lu yàgg lay doon. Kon loolu itam mën nañ ci ko ñàkk bàyyi xel. Man nag daara Kokki, man Sadio laa tàmbaleem njàng sama nijaay. Moo ma jàng alxuraan ba ma wàcc, ba wàccaat ba jàpp tari. Doog a dem Kokki. 1976.
76.
Waaw, fin décembre, début avril. Pardon, début janvier. Ci laa ci dem àggalee fa, jànge fa arab ba jóge fa 81 dem Arabie Saoudite. Ah, Sëñ Ahmad Sakhir Lo, li ñu jàng ci moom, leen li ñu dégg ko ci moom, leen ñuy magi daara yu jëkk yi wax ñu ko. Mooy ne moom Ndalla la njëkk ubbi daara bi mu jàngee ba noppi.
Ndalla, wax nga dëgg.
Waaw, Ndalla mën na 6 kilomètre daanaka ci Kokki, wàllu gànnaar gi. Waaw, bàyyi fa daara ji dem laxas jàngiwaat. Loolu 34 la ubbi woon daara ju jëkk ja, defe naa 34 la bàyyi daara ja. Dem jàngiwaat ba 39 mu doog a ñëw ubbiwaat daara ji. Diggante boobu nag nee na ci làmmiñam lañ ko dégg. Maam Cheikh Mbaye, Cheikh Amadou Kabir Mbaye, mooy turandoom, rahmatullah alayhi, moo ko yebal ne ko tey la bésu gàmm, waaye yow kaay rek dem sib liggéey, bul fekke gàmmu gi. Boo demee nga dem Kokki.
Loolu ci 34 la.
39.
39.
Waaw, 1939. Léegi boo demee nga dem ko fekk jàng na, ub na daara Ndalla ji ba jàngiwaat ba ñëw.
Ba jàngiwaat ba ñëw.
Waaw, léegi nag sëriñ bi doog ko jox ndigal loolu nag, boo demee ca Kokki nga toog. Uuf dëkk ba, bañ a dugg ci biir dëkk ba. Te dem ci waa Njóobeen ñu wutal la foo dëkk. Boo defee nga toog fa jàngal alxuraan ngir Yàlla, ku la fekk nga jàngal ko ngir Yàlla. Nee na moom nag daana wax ne loolu nag mooy liñ ko rëddal. Ku la fa fekk nga jàngal ko ngir Yàlla. Moo tax buñ ko misaalaaj lu tax doo fayee ko, mu ne man ko lii lañ ma sant.
Dëgg la, bu rafet.
Jàngale ngir Yàlla rek. Waaw, léegi ñun bañ fa ñëwee itam ci loolu lañ ko fekk. Dëgg la, mag ñi danañu nettali cosaan ba Cheikh Ahmad Moubarak Lo, rahmatullah alayhi.
Rahmatullahi alayhi.
Nee na bañ fay doog a dem di jàng ñoom ci ndaawul tàkk ca daara ja.
Buñ yelwaanee ba ñëw liñ am, ñoo sëriñ bi ñoo cay bokk lekk.
Dëgg la.
Waaw, nee na ba sàgg ñuy bay di dem ba cin di tàkk ci daara ja. Waaye ñuy dund ci condition yoo xam ne léeg-léeg mu tane, léeg-léeg mu métti lool. Nee na dem nañ jamono yoo xam ne aña gerte, ñu tibb gerte jox la muy sab añ. Jaar nañ ci. Ci gerte gi ñëwee nga xool yéey wala macc ay sump wala baxal ay xotti xaal. Nee na ma yooyu yëpp, nee na yooyu yëpp jaar nañ fa. Ci jotaay buñ toogoon moom dañuy wax, mu ñuy wax cosaanul daara ji ak métti ga. Waaye dem na ba ci année 70 yi El Hadj Maxari Gueye rahmatulah yi tabax ko, tabax ko yu moderne yi nga xam ne moo am, moo fa nekk léegi. Te la ci moom la tàmbalee. Am na ñu ko jiitu ñeg ci ay tabax ci ni ñu nettali yoo xam ne amoon na fa, waaye tabax yu moderne yi moom ci année 70 yi jàpp 72 jëm kaw la tàmbali. Man nag bi ma fay dem daa fekk muy ñu koy sanc ni en 76.
Macha Allah.
Mottali bi nag am na lu mu fekk ci mottali école yi ak mbaar mi ci buntu kër gi ak jàngu yoo ci sow ak dispensaire beeg yooyu. Moom mottali ga fi la ma fekk. Yeneen yokkaat yi itam nag fekk nañu ma fi. Lu jëm ci njàngeen wa itam gis nga ko noonu la mel. Jàng alxuraan bu mokkal ko, doo ko jàng alxuraan, doo ko jàng xam-xam. Wala boog amoon na jàngum guddi moo xam ne mi guddi àllarba ca ngoon ak alxames ca ngoon lañ ko daan def. Léegi loola ñi xaw a dem ba xaw a mage te war a jàng dara ci xam-xam te mokkalaguñ alxuraan, ci lañ daan tàmbalee am jàng. Bu ko defee àllarba ca ngoon, bu timis jotee ñu jàng ba mu xaw a guddi ñu wàcc, bu alxames jotee ñu jàng ba mu xaw a guddi ñu wàcc. Léegi ñu bëree bëri bala ñoo mokk alxuraan fa lañ jaar ba seen àlliwa tàmbali.
Tàmbali.
Ñu doog a dugg ci école bi.
Macha Allah.
École bi itam ci tàmbali bi ñun sëñ Fallou mi fa nekk jàngal nañu, nga xam ne bu ñu jëlee tàkkusaan dem mu jàngal ñu. Bu ñu demee ba xaw a sori cam njàng tuuti, sëñ Maxtaar jël ñu ci mbaar moom ci digg daara ji, ci pied bi fare penku te fare gànnaar, mu toog fu wéeru. Ñu ñëw nag, waaye nag lépp lu ñu jàng ci école mu jàngal ñu ko foofu.
Macha Allah.
Jàngal ñu li jëm ci diine, jàngal ñu li jëm ci langue arabe, jàngal ñu géographie, jàngal ñu calcul.
Macha Allah.
Jàngal yi ñuy jàng, jàngal ñu li ñu tuddee léegi science de la terre, te bu njëkkoon ñu tuddee ko SVT wala ñu doon ko tuddee ulumul ahya. Loolu lépp moom ci moom lañ ko doon jànge foofu ba am certificat. Continuer di ko jàng ci moom ba am brevet, ba am bourse dem jàngi.
Macha Allah.
Léegi loolu moom lañ xamoon ci cosaanu jàng, moom lañ fa fekk.
Macha Allah.
Ñi ñu jiitu woon nag nee nañ sëñ bi ci boppam moo daan jàngale xam-xam. Waaw, ñoom sëñ Samba ak ñi leen ñu mel noonu. Sëriñ bi ci boppam moo leen doon jàngal xam-xam.
Macha Allah.
Bi mu demee ba jëm ci mag la ko doog a bàyyi sëñ Maxtaar mu yore loola. Nga xam nga sëñ Saxiir itam nag xam-xam itam fàggu woon na ko, ndax li mu yoon woon xam-xam a ko yore. Wax nañ daara ji mu njëkk ubbi da koo bàyyi, dem wutiwaat xam-xam.
Macha Allah.
Jàng fiq, jàng luxa, jàng tafsir, jàng yu yëpp, doog a ñëw toogaat nag ci ndigalal maam Cheikh Mbaye.
Macha Allah.
Ubbi daara ji 39 ba 88, sama borom def mu jóge fi sëñ Maxtaar. Yal na ko Yàlla sàmm te yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak tal ak man ba liggéey bi gën a jëm ci kanam.
Amiin. Amiin.
Loolu daal ci historique bi mën naa ko cee gàttal.
Macha Allah, lu am solo li mu nettali. Fa daa ji tàmbalee Ci njàng meeg njàngale mi na muy doxee.
ci wàllu njàng mi, waaw.
Am loo xam ne suñuy baay ya fa jiitu woon ñoo leen ko nettali. Mu tudd suñu baay Ahmad Mubarak Lo, nga xam ni Ahmad Lo, yaa xam ni am ñu koy wax Ahmad Lo Njéeme. Yal na Yàlla yokk ay leeram. Ñu ngi nuyu doomam sëñ Mubarak, nga xam ni moom itam bokk na ci ñu war a seqal jotaay yu mel nii. Di nuyu tamit waa Manaaru Huda, waaye tamit njàng yi nga xam ne daan nañ ko jàng ci daara ja, leen ni sëñ Fall du leen ko jox, Baye Fall Lo, yal na ko Yàlla sàmm moom it. Ak ni mu ko leerale oustaz, léegi ngi tënk góor googu tedd googu nekkoon seen biir, doon dund ak yéen. Yan ñett jukko rek yoo xam ni moom nga ni fàttali ci moom, loo xam ne boo ko fàttalee danañ ko rey ñun ñi, waaye ñi seetaan ak mboolem àdduna mën nañ cee jariñu.
Waaw, moom day xam diine di ko jéem a dund, di ci def la nga man, fonk julli lool, di jiite jàkka ja, julli gu dal, julli goo xam ne waajaayu njàpp ma ba ñëw rëdd sàppe yi. Ba jàkka ji mel gu toon ni jàkka ji seng laa fekkoon.
Julli gi sax am na loo ñu ci mos a wax.
Waaw, jàkka yi seng laa fekkoon, ab seng da cay dugg du bëri. Waaye rëdd jàkka yi ci xale yi fi ñuy jullee yëpp mooy rëdd sàppe yëpp bañ jub.
Macha Allah.
Mu doog a taxaw ba ñëpp taxaw taxaw bu rafet, mu dem jiitu julli gu dal gu rafet.
Loolu lañ fa fekk. Bu julli paase itam, ci wàllu jëflante, jëflanteem lépp mu teg ko ci sariya, tënku ci sariya lool ak alxuraan ak sunna. Xam nga borom daana wax ne moom ab muhammadi yu laa.
Muhammadi.
Waaw, alxuraan ak sunna daal ci lay góorgóorlu bu baax a baax.
Macha Allah.
Ci lay yare.
Macha Allah.
Waaye donte nag moom ñëpp lay wormaal.
Macha Allah.
Maandu lool. Bëri yërmande lool. Woyof lool. Taalibe yi bëgg ko lool, sopp ko lool, ñeme ko lool te yebuñ ko.
Bëgg ko, sopp ko, ñeme ko te yebuñ ko.
Waaw, loolu moom Yàlla mayoon na ko. Dañ koy sopp, fu mu toog xale yi wër ko. Buñ jàngee ba noppi, ba wàcc, fu mu toog xale yi wër ko. Mag ñi itam ñëw toog.
Macha Allah.
Waaw, fu mu toog rek, fu mu toog rek foofa dañ koy wër ba bu dee ci digg daara ji moom nag fu mu jot toog.
Macha Allah.
Léeg-léeg mu toog ci basan gi ca biti.
Macha Allah.
Waaye léeg-léeg itam fi mu doon waxtaane ba toog fekk ko rek ci beeñ bi noonu. Te ci suuf lay daal toog.
Dëgg la.
Waaye bu ko defee itam, bu toogee tuuti nga gis xale yi ñu wër ko ba mu fees dell. Mag ñi itam ñëw toog.
Macha Allah.
Muy léeg-léeg bu gisee lu mu war a wax, wax ko. Wax jubbanti. Bu gisee lu dëng, léeg-léeg mu dajale kilifa yi, léeg-léeg mu dajale ñëpp. Wax jàjji. Maanaam taw ji. Waaw, daawul noppi ci loo xam ne jaaduwut. Waaye itam ni mu ko daan defee itam, léeg-léeg lay doon saa saa dafa mel ne hadisu Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu. Biñ koy wax ne ko léegi dañoo ñu daan waar, ñu ne ko dañoo bëggoon foo waar gi daal muy gën a bëri. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat waare wi da ko daan def léeg-léeg di jénnal, ndax bañ ñu yokkat, ndax nit boo nekkee ci ay noppam foo toll di wax, boo yeggee boo yeexee mën naa dem ba sàgg mu yokkat ci wax ja.
Dëgg la.
Waaye nag bu dee situation bi moo ñëw nga xam ne fi ngay waxee day dal. Moom yu mel noonu daaw ko raw.
Macha Allah.
Bu ko defee nag léegi di leeral.
Macha Allah.
Di orienté. Di xale ñëpp ñeme ko, ñeme gi mooy tax kenn ku nekk mu lay wax li gën ci yow, fi mu yàq, fi mu jàpp ne boo fa jaaree moo gën ci yow, di la ko wax. Waaw, éducateur la woon daal, éducateur la woon, doon nekkutoon jàngalekat rek.
Macha Allah.
Ñun fekkuñ ko muy jàngale.
Macha Allah.
Waaye di ni sëñ Maxtaar mel nii ngeen ko gisee léegi, ci loolu lañ ko fekk.
Macha Allah.
Di saytu, di doxal, di orienté, di seetlu. Lu dox nga ne waaw nii baax na, macha Allah. Lu doxut nga ne lii doxut. Nañ def nangam mu gën a rafet.
Macha Allah.
Loolu moom ci loolu.
Macha Allah, lu am solo ci lim nettali. Première partie baa ngi noonu.
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Su dul woon ak moom ñun ñëpp alku nañ. Dama ne wallaahi alxuraan na tax su dul woon ak alxuraan ñun ñëpp sanku nañ. Dama ne wallaahi alxuraan na tax su dul woon ak alxuraan ñun ñëpp sanku nañ.